Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraayi. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, bokki am du jàmm yi, bokki auditeurs yi, bokki auditrices, seen mbokkum taalibe Moustapha gi indicatif Seexul Xadim, di taalibe Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbàkke, di soppee Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg. Te yéene ñëpp jàmm, te di ko ñaanal waa réew mi yëpp, di ko ñaanal kilifay diine yëpp, di ko ñaanal addina bépp. Fas yéene ñëw nag tey ci benn soññe, muy soññe fàttale, ndax wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Te yaakaar naa ne lii nga xam ne moom laa bëgg a yëkkati kàddu, ñi gëm Yàlla te am tawhid yépp danañ ànd ak man ci loolu, ndax warugar la muy waajib bu war sama diggante ak yéen, donte uma xam-xam, donte yéen a ëpp xam-xam, ñàkkul ne am na ñu ma tane ñoo xam ne si xëy na ñi ngi ci lëndëm goog mën naa leen caa génne. Xam ngeen ne numéro yi ci gannaaw daana bari lu ma daan incité ci gëm Yàlla, nangu dogalub Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla. Yaakaar naa tegale naa ci lu mat ñeenti bis yoo xam ne ci benn bu ci ne loolu lay ubbee. Bii nag dafa ñëwaat fekk si yooyu. Tey nag ñu jëmee ko ci tawxiid. Tawxiid mooy lan? Mooy wéetal Yàlla. Mooy xul huwallahu ahad, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu moom yaakaar naa Yàlla rek moo ko sañ a bindal boppam, moo ci sañ a kañ boppam, moo ci sañ a tagg boppam, ndax loolu mi wax kenn fekku ko ci, amul kenn ku koy concurrencer, amul kenn ku ko mën a concurrencer tamit. Loolu tax mu wàcceen ñu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bi muy daata ñëw ci kaw suuf, gis nga àddina bi ni nga xam ne ni la lëjëwoon. Sëriñ Tuubaa wax na ci jës bu lu bare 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 bari, loo xamee nekk nii tax na ñu bari xam yonent bi bi muy ñëw li tax Yàlla indi ko fi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yërëm mbindeef yi rek a tax Yàlla wàccee ko fi. Bi mu ñëwee it leeral li war a am ak li warta am, moom rek moo ko fi indi. Ba mu taxaw ne al yawma akmaltu lakum diinakum, li ma Yàlla yónni woon ci yéen mat na, kon jihaad ji jeex na, wax yu jeex na. Léegi li des nag mooy li nga xam ne exposé na ko, andi ko fi, ñu fas yéenee nag jariñ ca loola. Foofa loola nag lu waay man, lu waay mane sa morom, lu waay amee ngërëmal Yàlla ca loolee lañ koy mënantee, loolee képp lañ koy mënantee. Loolee bi sunu yaakaaru tey ëllëg muy Cheikhul Khadim, bi mu ñëwee ca loolee la daal di produire li mu produire ba ñun ñépp ci la ñuy consommer. Muy ñëw nekk mu jaddit, yeesalaat li yonent bi indi woon ba lépp teguwaat fa mu nekkoon, ba ñépp xamaat la nga xamante ne si moom lañ xamul woon, ñe ko fàtte woon fàttaliku ko, te lépp mu teg ko ci tawhid. Te Sëñ Tuubaa moom yi mooy suñu sëriñ. Kon nag ku amul sab sëriñ, la la war ci sa diggante ak moom topp ay ndigalam te di ko roy, topp ay ndigalam te di ko roy. Loolee mooy cosaanu yoon wi, te loolee moo fi am, loolee moo fi dox. Ku fi mas a uutu Sëñ Tuubaa ci lool nga, ndax sëñ bi dafa bind ay téere xam-xam, yenn yi mu jagleel ko ay am daax, yenn yi mu jagleel ko sikrullah, yenn yi mu jagleel ko def ko xasida salawaat, yenn yi mu def ko téere xam-xam. Kon gindi ko yaakaar naa war naa yomb ci ku nar a texe. Mu mel ne nag loolee Sëñ Tuubaa indi woon ba jàngale ko ba mu leer, wane yoon wa xëy dem yoonam. Loolee ci boppam mel na ne mi ngi réer ndànk-ndànk, dem sax ba yoon wa nga xam ne fa la ñu tegoon yoon waa ngay bëgg a ràpp, ñu néew a ci teg seen tànk. Te bàkkoog murid de moo waroon a doon maa fi daq jaamu Yàlla, waaye maa fi daq wéetal Yàlla, Maa fi dàq liggéey, maa fi ëpp ngor, waaye maa fi ëpp jom, maa fi ëpp fulla, maa fi ëpp fayda, maa fi, maa fi, maa fi, maa fi. Loolu ku dégg baatu muridullahi yaa ko waroon a ëpp la ñépp, waaye kenn waruñu ca seen ba pare di ñu corriger ci loola. Te mel na ne nag corriger bi yomb na, ndax mel na ne jëmmi Yàlla ji fi mu ne dañ ko def ay Yàlla, ay Yàlla lañ ko def. Kenn ku ne créé sa joj rek teg muy sa moromam doomu aadama. Te Sëñ Tuubaa ca njëreem day moo ne am na genn kilifa gum ko wax ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko mbaa bokkoo leen ci ñi may wutal morom, wala mbaa bokku leen ci ñi yàq sama der la ko wax sax, mbaa bokku day ñaari version, mbaa bokku leen ci ñi yàq sama der. Ah Mbàkke de fasuñu ko yéene def. Mu ne ko xam ngeen lu yàq der rek ñu defe ne mooy comme lii ñu ko jàppee léegi rek, xas nit, ŋàññi nit, fenal nit, jëw nit. Ñun loolu lañ jàppee yàq der. Waaye yàq der ci sëñ bi du loola, ndax yooyu kenn mënu ko wax sëñ bi ba mu nekk ci moom. Waaye sëñ bi ne leen li yàq sama der de mooy ngeen di ma tuddoo fii nekk ci man, génn di def leneen. Léegi nag loolu moo bari am murit bu fekkente ne nee na maanaam dañ koo tànn ci li gën, ci lu baax mu nekk li gën. Ndax murit nee na leen du diine, murit ci lislaam lañ ko tànne, te lu tànn lu nekk lañ ca tànnaate gën. Ndax doomu aadama yi gis ko li ñuy bari bari dañ cee tànn jullit, tànn ci ay yonent, tànn ci sallallahu alayhi wa sallam mu gën ñëpp. Noonee la yoonu murit mel ci biir lislaam. Kon nag ku bokk ca loola kenn waru la seen ci lu naqari Yàlla, waroo ko wax, waroo ko def. Waaye waxuma la nag li gën a bon, ëpp ëpp ëppuy bàkkaar, gën cee dis bàkkaar muy bokkaale Yàlla. Te bokkaale Yàlla fi mu ne ni mu baree ba nit ñi sax def nañ ko méthode bopp, nit dana ko def sax te du yëg ne def na ko, ndax lamb gu mu lamb nga xam nit ki da koy wax te du dara. Loolu dama leen a waxoon ne bokk na ci sunu xeeti waxin yii. Da ngay dégg nit da ngay wax mu ne bu soobee Sëñ Tuubaa, te billaahi am na barab yooyu bokk fa waxoon nit attan naa jóg daggal law saaga, nit attan naa jóg tifaar la, nit attan naa jóg jëf jàppante ak yow, wala nit attan naa jóg dagg sa diggante ak yow. Te loolu yi day Sëriñ Tuubaa mësu ko bëgg te mësul nangu ko ko wax. Coobare Yàlla rek moo ko am, kenn ko am coobare amul, ndax Yàlla Yàlla te sëñ bi moo gënoon a wéetal Yàlla ñépp, ndax mooy salaatu sitta bi matxi sitta, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Lii la ko jox Yàlla, lii mu jox ko yonent bi. Loolu mooy jikkoy Sëñ Tuubaa, mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa. Sëñ bi mësul bind genn xasida kenn ku mën a fenal sëñ bi, wala nga waxal ko lu dul dëgg, wala nga sosal ko bëgg lu neex nit ñi ba indi xasida gu mu wax ne bu ma soobee man, kenn mësu ko dégg. Bu ma soobee man, sëñ bi du ko wax. Li mu def ci tawxiid benn borom xam-xam mësu ko def ci tawxiid. Li mu wax ci tawxiid benn xam-xam mësu ko wax. Waaye waxu ko yem ca de, da koo jëf ba pare xertal ci ñi nga xam ne ñoo ko gëm te topp ko, ndax naxul kenn, waaye kenn mënu koo nax. Waaye ba mu leen ko xertalee da daan taxaw di leen corriger. Looloo tax bu masaan sàkket lu ci jéréem, bu waxtu julli jotee ña daan nangoo julli ji, bu ndikkee bu laajee, ndax sëñ bi daf daan ñi daan sàmm da leen daan corriger, du leen bàyyee lam lañ nekk rek dikk toog. Bu julli jee ba ñëw day wax ne ndax julli ji ngeen, ndax sëñ bi moom dara wump ko, lu xew lu nekk da koy xam. Li tax mu di ko laaj xam ne nekkoon am nañu julli jiwul, te booba kenn du fen ci kanamam, ndax ku fen sëñ bi xamal la ne da ngay fen. Am ñu ne ko nun de julli ji nañ, am ñu ne ko nun de julli jiwuñ, mun leen lu leen tee julli ji? Ñu ne ko ah Mbàkke de nun sama liggéey rek lañ nekkoon di def sa ngërëm. Mu ne sama ngërëm kenn du ko jënde ngërëmal Yàlla. Fu ngeen yemoon ci sàkket bi? Ñu ne ko barab sànga. Mu ne teppi leen, teppi leen, ñu teppi ba mu àgg. Nit fekk na ko fa mu nekk yëkkati gura jox ko, loo ci jublu? Mu ne ko ba damaa gis ne da ngaa bëgg gura. Mu ne man kenn du ma màndargaal ci bëgg lenn lu dul Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fu gura nekk ci dëkk bi na ngeen ko génne yóbbu, waaye man kenn du ma màndargaal ci bëgg dara lu dul Yàlla du yonent bi. Mu dem ba ne sama bëgg Yàlla tax na xamatuma bëggug doom, xameetuma cafka ak suukar, xameetuma cafka ak kaani, lenn lu ma xam cafka gi lu dul Yàlla mi ma saf gisa amatul ci man. Kon coobare Yàlla rek moo ko moom, kenn du ko jiiñ kenn. Beneen bi ci desit mooy nii nga xam ne ni lañ sàggane jaamu Yàlla, ñi ci bari bokk nga xam ne defuñu ko muy dara, ba pare nag yaakaar ca Sëñ Tuubaa.
Loolu mooy ñemem xaaraan ba doo togg añ. Ku ñemem xaaraan ba doo togg añ, boo di ñëwul tey da nga fande ëllëg. Loo mën a xaaraan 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 du la tee togg añ. Sëñ bi lam doon def boppam dong nga ko tax di def, ñëw xettal ñu ci ku ko ca fekk baax na, ku ko ci fekkul yow lay wàññi. Moo tax mu ne sama jaamu Yàlla gii may jaamu sama bopp dong nga tax te doyuma. Foofu la sëñ Tuubaa nekkoon, ndigale Yàlla yi rek. Kenn du ko du mas a ñëw wax loo xam ne si lu Yàlla di def la nga moomale ko sëñ Tuubaa ba mu accepté la ko. Yenn doomi sëñ Tuubaa it mosu koo nangu. Kon nag bu fekkente ne nun suñu digg ak Yàlla mooy jaamu Yàlla, ñaan Yàlla, mooy sunu digganteeg suñ borom, jaamu Yàlla, ñaan Yàlla. Kon jaamu Yàlla gi bu nu ko defee it nañ xam ne lu am dogalub suñ borom la. Sëñ Muntaxa mi li muy màgg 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 jaamu Yàlla la, te ay waxam mës ta génn mukk ci cadre man duma jaamu Yàlla. Moom toujours day toroxlu ci kanamu suñ borom, ndax mission sëñ Tuubaa la yor. Lii mu def barki démb, maa ngi ci dégg ay wax yoo xam ne si lu mën a ñàkk la, te loolu dañ cee jublu kañ sëñ Muntaxa, waaye daanaka maanaam da nga koy saboté, ndax ku ko dégg nii ñu koy waxee danañ xam ne noonu amuñu xam-xam. Te lam wax waxal na ko boppam, te nit nag bu nee Maane nag moo ne amatu foofu yoon. Sëñ Blaat wax na ko Maane nag man naa ko wax, te moom taxaw na wax ne kat sëñ Tuubaa bu jamono mosaan toll fii day taxaw ñaan Yàlla, ndax ñaanul Yàlla ngir am wala ñaan Yàlla ngir ragal dara, waaye dafa xam ne Yàlla dañ koy war di màggal, moo tax mu di ko màggal ci ñaan ga. Kon nun foofu lañ teg suñu tànk, daa di ñaan ne ndox Yàlla nañu Yàlla indil ndoxum jàmm. Néewul Yàlla nañu sëñ Tuubaa indil ndoxum jàmm de, Yàlla nañu Yàlla indil ndoxum jàmm mu du lor kenn, ndax nawet bi cate na. Yàlla na fa Yàlla jële mbas mi, néewul na ko jële Tuubaa de, néewul na ko jële Sénégal, dana ko jële ci àddina bi. Lii la wax, daal ne noonu nag nit ab jaam bu xasee tollu diggante loo ko war mooy dellu ci boromam. Léegi nag loola moom ku ne sañ nga ko, te loolu mooy dëgg-dëgg tawhid. Lan mooy ndey ngeen jël WhatsApp bi, jël seen làmmiñ wi, jataay bu ngeen toog xamu leen Yàlla, xamu leen yonent bi, dëkk sirk, di jël ndox mi di ko moomale sëñ Muntaxa, naan gis ngeen ko ba mu waxee léegi mi ngi taw, ña nga xam ne ñenn ñi ña ngay weddi, ay jullit di xuloo ci seen biir, te ñoom ñépp ñuy ay jaahil. Lii est-ce que ab murit war naa taxaw di ko bàkkoo? Mënuñoo santale sëñ Muntaxa Yàlla mi nga xamante ne si moom bi mu ko ñaanee gis na ne ñaan na ko te Yàlla may na ko. Ñu sant ci Yàlla, ndax lu fi am Yàllaa ko def. Sëñ Muntaxa bu moomoon taw di tawal boppam du taxaw di ñaan Yàlla, la muy am da koy jékki-jékki def ko. Waaye ba mu xamee ne nag moom moomatub taw te moo taw bi ñoo bokk borom, mu xam ne soxla nañ ko te mi ngi jaamu Yàlla, mu tàllal loxo Yàlla toroxlu, sëñ borom may ko. Ba mu ko mayee nañ ànd ak moom sant Yàlla. Waaye luy ndey ñuy taxaw naan gis nga ba mu ko waxee léegi, ah ndox maa ngi nii di baawaan, ñun fàtte nañ Yàlla, jegaase nañ Yàlla teg ko fële, te li am lépp Yàllaa ko def. Daf noo dimbali rek, gën noo jege Yàlla, dina jàppale ci loolu. Benn ngaw corona bii nga xam ne ñu bare ñi ngi ci doon tiit.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw kay.
Jërëjëf
Kon loolu mooy li nga xam ne kon mooy li ma doon wax sànq, loolu moo koy confirmer. Kon su fekkente ne loolu am na, corona bi bu wàññi ko, nañ xam ne ndimbalal Yàllaa ko fi wàññi, waaye du man-manub docteur, du pexe, du lenn, waaye du kenn ku war mën a taxaw it na mag, ndax ku ko doon dindil sa bopp bu la neexee tegg ko ci àddina bi tey. Waaye ñaan Yàlla rek, buñ ñaanaa Yàlla ba Yàlla nangu ñaan gi, nañ sant ca loola. Waaye buñ jël naan gis nga sëñ Muntaxa bi mu ko defee léegi, ndax loolu non seulement nga di ko tagg, waaye da nga koy wutal ay noon. Te sëñ Tuubaa def na yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Su ma ñaanee Yàlla mu may ma, ma sant ko, su ma ñaanee Yàlla mu gàntal ma, ma muñ. Kon nañ ànd sant Yàlla, ndax moo gën a yomb te ci la yool bi ëpp, ndax Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum. Kon nañ bàyyi suñ bokkaale gii, suñ sirk bii, te sant Yàlla te jaamu Yàlla te nekk ay nit, fas yéene nekk ci nit ñi gën, te bàyyi tappale yi ak wax ju amul njariñ. Wax ju bare ji tudd Yàllaa ko gën a yomb, jot gu bare gi jaamu Yàlla ko gën a yomb, wax ju bare ji tudd Yàllaa ko gën a yomb, yëngu gu bare bi te amul njariñ jaamu Yàlla ko gën a yomb. Te loolu lépp moo tax suñ borom wàccee ñu fi. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Nañ bàyyi bokkaale bi, bokkaale Yàlla. Bu xéewal amee nañ sant Yàlla, bu naqar ñëwee nañ dellu ca Yàlla te muñ, tey tuub, tey jégglu, tey dimbalante, tey bàyyi Yàlla xel. Yàlla buñ ko bàyyee xel liñ bëgg ci àddina, waaye nag ku bëgg a wut ku Yàlla sàkk wàcce la fi ngay wut yeneen Yàlla, Yàlla bàyyee la ak loola, te ku bàyyee ak loola da nga am problème. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.